أسير مع الأبرار هنا أسير، وأن الهداني هناك أسير. أسير مع الأبرار هنا أسير، وأن الهداني هناك أسير. مسير مع الأخيار لله بالنبي، وما لي لخير الله عود مسير. يسير بي الجذب الذي خادني لا كريم عليه ما أروم يسير. سكوري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو سكور. نصري وتاهدي ويبزي لدى الهدى من الواسع الوهاب فهو النسور. أميري لدى سيري ومغزي وزيلتي خديما له وهو الخديم يمير. أجوري على الوهاب جل تكرما على قمة المختار وهو أجير. نصري يكوني عبد ذي الأرض.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen baalu àq, di jéggulu ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jot li ay kàddu yoo xamante ne si mi ngi jóge ci suñu kilifa yi nga xamante ne si ñoom lañ fi toogal, ñu nekk Touba ak faneen fu ñu mën a nekk, di ko tàmbalee ci Cheikh Abdou Lahad Guèye moom soxna Mati Gumba ak ay rakam yëpp, Serigne Alaaji Guèye moom Serigne Moussa Alima Guèye ak ay rakam yëpp, ak Serigne Abdou Lahad Boussa Dieng ak mbooleem askanu ngeen yi nga xamante ne ñooñu féete mag te ñu toogal leen fii. Ñuy wax ci seeni kàddu nag, waxuma ci samay kàddu bopp, ci ñoom seen ndigal ay waxe. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu ñëpp ak di sant ñëpp nag. Di sant ñun mbokk yi nga xamante ne si ñoom ñoo jóge Touba ak Ndakaaru ak Kaolack, Njaaréem ak fu fa mu mën a doon rek, ak dëkk yi ñu wër yëpp ngir teewe si bis bii. Te bis bi dara warul ko lu dul dundal la fi maam yi bàyyi woon, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Li ci jiitu mooy daare alxuraan ji, ndax xam ni kenn liggéeyalul Yàlla lu gën a kawe liggéey bi. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen ñaar liñ tàmbali Yàlla ñu àggale ko ba mu kawe seen jot ci barke Seex Xaadim. Di nuyu dëkkandoo yi nga xamante ne si man maa ngi ci biir, ndax man ñoom man leen ñoom lañ man lañ fekk si ñoom. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jaajëfal nag ci taxawaay bi ñu taxaw. Am naa mbégte lool ci taxawaay bi ma gis fii, te itam lu yàgg la, ndax bennoo gi ñu nekkee sunu boroom dafay boole, comme ni ko sëñ Jili waxe woon léegi rek, ñetti bunt yoo xamee ni boo ñëwee doo ci xàmmee benn, ñëpp benn lañ, ñoo bokk lépp. Mosuloo dégg ci lenn loo xamante ni si ab safaan la. Kon nag maa ngi leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaanal nag suñu boroom defal leen jàmm ba lii ñu ànd muy gën a sax tak mu sax tak. Man nag dama doon koo xamante ni daanaka ay ka man wax dama koo xawuta ma ne moo tax lu ci jub rek maa ngi koy ñu sant ko Yàlla, lu ci dëngit ñoo xam ne matadik doomu aadama la.
Mbokki taalibe yi fi daje, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jokk bokk gi dox suñu diggante ak yéen, muy bokkuk deret gi, di bokkuk dëkkandoo gi, di bokkuk lislaam gi, di bokkuk taalibe gi. Di dog ngànt tey jéggalu bu baax ci jël ay kàddu ci kanam kilifa yu tedd yu mag yi, xam ne ñenn ñi ci taalibe suñuy kilifa lañ, suñu sëriñ lañu, ñenn ñi ci juddu suñuy wayjur lañu, ñenn ñi ci dëkkandoo suñuy wayjur lañu. Kon muy dogal ngànt ñëpp rek ci yëkkati ay kàddu ci kanam sa ay kilifa Waaye mu nekk ngànt rek di lu mënta ñàkk, ñu di ko jéem. Ñu ñaan Yàlla kàttanal nu ban mën ci lëf. Ñu tàmbalee nuyoo bi ci magum jotaay bi, di kilifa jotaay bi, di Baye Modou Thiam mi nga xam ni moo njaboote dëkk bi yépp ci wetu mag itam ak rakkam yi bokkal Mama Yaasin Thiam ñëpp. Waaye di ci teg itam sëñ kàbbu mi nga xam ni moom it ñim njaboote ñëpp moo leen féete mag. Waaye di sant bokk yi fi teew yëpp ak yi ñu bokkal dëkk bi yëpp, ñu jóge Touba ñëpp ak ñu jóge Dakar ak ñu jóge Kaolack ak ñu jóge Diourbel ñëpp, ñu ngi leen di beral seen canti bopp, ndax bërëb bi sori na, jamono ji itam jafe na, tàngoor wi itam metti na, waaye terewul toggoo nañ lépp ngir jëm Yàlla. Di beral ak cant nag ak nuyoo njabootu Serigne Touba gi fi ñëw te ñu bokk ak ñoom maam Buya Fatma Mbay mi sañcoon dëkk bi, muy soxna Ndey Mbàkke ak soxna maam Anta ak seeni rakk ak seen njabooti bopp yi ñu àndal yépp teew fi. Dañuy doomi sëñ As Gédé moom sëñ Moodu Maamun moom borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta. Ginnaaw loolu ñuy sant kuréel bi te di leen ñaanal, di ko dale ci sëriñ Cheikhouna Gueye ak soxna Mariama Jaxate suma bihi yeloonahum ba ñu jeex. Ginnaaw loolu nag ñu joxoon ma kàddu ngir ma am tuuti lu ma leeral, te itam leeral di lu am solo, ndax ñi ñëw te xamuñu, waaye ñi di mag te dëkk dëkk bi moom ak ñi di mag te jóge ca Touba ak jóge ci yeneeni barab, mbirum dëkk bi lépp leer na leen. Cosaanul dëkk bi itam lu ci bari leer na leen, ba ci li ñuy wax li ci ëpp ci ñoom lañ ko jële, ndax ñun buñ juddoo yàggul xam fi njaxate jot waru fi sax mën a nekk, waaye nag jaxasoog ñu ko dëkkee woon rek moo ko waral. Ñu jëlee ci mag ñi nga xam ni ñoom lañ jamonoon teel ni dëkk bi Maccar Gueye Samgaar moo ko sanc. Li taxoon mu sanc ko itam dafa jóge woon Njuróob ñëw Kajoor di jàng alxuraan, ñëw njaxate xuri ci maam Alassane Jaxate di fa jàng alxuraan ak xam-xam. Bi mu yeggalee xalaat lool ci dellu Njuróob, moom nag sëtub Damel Jogomaay mi sëri si masëri sa jéey la, ndax moom Macar buñ jëlee ci masëri sa jéey dañuy wax Damel Jogomaay ngir xeti mi dib taawam, Damel Jogomaay ngir xeti mi dib taawam moo jur diil ak ndiil ak koogéey toogéey, koogéey moo jur tajug naan, tajug naan moomu nag moo jur Macar Gueye Samgaar. Macar Gueye Samgaar nag bi ñëwee tuub ci maam Alsaan ci njaxate xuri jàng alxuraan ba noppi, daa xalaatoon lool dellu Njunóob fa nga xam ni fa la ay maamam moom. Waaye maam Alsaan ni mu buggul daal góor gi wan ko ginnaaw ngir farlu gi mu farlu ak man gi mu mën a jaamu Yàlla ak am gi mu am xam-xam. Mu ni ko yow doo dellu, dama lay daggal fii aw lew ci sama wet, ñaan dammeel mu may la fi aw ŋat nga sanc fi, dooma sori, nga dima dimbali ci daara ji. Loolu moo waral njaxate. Biñ defee loolu bañ dagal ko bañ jox ko dëkk bi ba noppi, daf ni sama santu sëriñ bii laay tudde dëkk bi. Xam nga buñ nee njaxate buya da nga laaj lan moo ci indi njaxate, waaye sëriñam bi ko doon jàngal alxuraan mooy maam Alsaan Jaxate. Moo tax santu borom sëriñam boobu ko doon jàngal alxuraan la tudde dëkk bi. Li ci indi buya Macar laa leen di wax moo jàng ci maam Alsaan. Li ci indi buya nag, buya doomi Macar la. Buya nag dafa bokk ci néeg boo xam ni dañoo amoon kàttan ca jamono yooyu li xewoon ci Kajoor, ndax dañ ni Fatim Penda mooy ndeyam, mook ba njéeme Ali Biige mu jur daaw Fatim Rubba, mu jur Caam Bay, mu jur Jimbi Kuré Caam, mu jur Soxna May Jimbi, mu jur Saaxewar Soxna Bay, ñoo bokk ndey ak baay, mu bokk ci ñiy falu. Loolu moo tax mu boole alxuraan ji ak la wax bi, kàttan gi bari, mu xew lool. Looloo indi njaxate buya, waaye Macar moo sañ ci dëkk bi. Buya Fatma Mbay moom moomu nag Makumba Ndumbe Mbóoj mooy ab taawam, moo sañ ci kër Makumba. Makumba Ndumbe Mbóoj moo jur Abdourahmane Fatim Bisi mi siyaare ji woon léegi, moom lañu rob fële ci jamonoy peste bi bi mu faatoo. Matar Fatim Bisis moo jur sëñ Mor Alima ak sëñ Moussa Alima, ñu bari dégg nañ leen ci kër sëñ Touba. Ñooñu doomi Makumba Ndumbe Mbóoj lañ. Makumba Ndumbe Mbóoj Dellu jur Meñ Faat Ndaw, mu dem sanc Badar. Kooku moo jur sëñ Mor Asta ak sëñ Badar Omar. Waaw, kooku mooy Makumba Ndumbe Mbóoj. Kooku mooy taaw bee, mooy taaw Buya Fatma Mbay mi sanc dëkk bi, mi ñuy wax Njaxate Buya, mi tax ñuy wax Njaxate Buya. Mu dellu jël jigéen ji ñuy wax Ndaang Mbay, am ci Mataar Ndaang Mbay, mu sanc Mbuy ak Gol bi. Kooku mooy maam yi sëñ bii ma dendal, sëñ Seexuna Géey mi. Waaw, Mataar Ndaang Mbay ba mu sancee Mbuy ak Gol bi moo fa jur ku ñuy wax Mataar Buri Jeng. Mataar Buri Jeng jur ku ñuy wax Masamba Fatimata Umma. Masamba Fatimata Umma moo jur Masamba Anta. Masamba Anta moo jur Baye Sëñ Géey ñànk, ñu bari dégg nañ ko, mooy ki dàq jàngale alxuraan ci Touba, ak Baye Fallou Guèye. Baye Fallou Guèye man mii di wax ak yéen moo jur suma yaay. Kooku moo sañ ci Mbuy ak Gol bi, kooku la ñuy wax Matar Ndaang Mbay. Kooku Buye Fatma, Buye Fatim Penda mi tax ñuy wax Njaxatik Buye mooy baayam. Mu dellu dem Nger Nger, jël fa Asta Nger, am fa Sayar Asta Nger ak Maysa Asta Nger, ñu dem sanc Xay Ngisam ñoom ñaar. Xay Ngisam mi ngi fii ci wetu Badar. Maysa jur ku ñuy wax Sayar Isa Ngoone ak Mut Fay Isa Ngoone. Sayar Isa Ngoone dem Masar Jóob, jël fa jigéen ji ñuy wax Absa Jóob, am ci Matar Absa ak Ibra Absa ak Ndumbe Absa ak Ibra Absa. Ibra Absa moo jur Baay Basiiru Géey Marème Seck, mu jur Lat Géey mi nga xam ni moom la ñuy wax Lat Aram. Aram Caam mi ko jur Mame Yaasin Caam mooy baayam. Moo góor gi ñoo bokk benn baay. Lat Géey moomu, Basiiru Géey Marème Seck mi ko jur, Ibra Géey ko jur. Ibra ak Matar Absa mi may wax ñoo bokk ndey ak baay. Matar Absa siyaare ji woon nañ ko léegi, dem nañ ci armeelam léegi. Ba tey mutu fay sa ngoone jur Gayal Géey. Gayal jur soxna Awa Fay, ñu jox ko sëñ Fallu, mu am sëñ Abdou Karim maga borom Makaarimal Axlaax. Fii mooy cosaanam. Ba tey wax naa leen léegi sëñ Mor Alima jur soxna Moomi Géey, ñu dénk ko sëñ Abdullahi borom dër bi mu sëñ Tuubaa, moom sëñ Mustafaa Xasaayit, ñu bari xam nañ ko. Ba tey wax naa leen sëñ Matar Absa mu jur soxna Moomi Géey. Soxna Moomi Géey jur soxna Kiné Jaxate, ñu dénk ko sëñ Murtala mu sëñ Tuubaa, mu am ci Sidna Aliyu ak sëñ Sidi ak Mam Faati. Ñooñu ay sëti sëñ Tuubaa lañ, dëkk bi mooy seen cosaan. Ginnaaw loolu Makumba Ndumbe Mbóoj ku yaatu la. Bi mu juree Matar Fatim Siis, mu sanci Badaru Kébémer. Makumba ñii mu jëm moom fii, mu tudde ko baayam Makumba Ndumbe Mbóoj, mais moom la caatloo Makumba Daaro. Makumba Daaro nag, bi Matar Absa wàccee ab liggéey, moom lañ jëli ca Touré Ndula indi ko ngir moom si Njaxate, ndax Njaxate aslu bi cosaan li mooy ku mag ci ñi sant gi yaa fiy nekk. Looloo fi indi woon Matar Absa, ndax Matar Absa moom mi jur sama baay Badaru Kébémer la nekkoon, waaye bi mu demee mag ci askan wi lañ ko indi Njaxate. Ku ñuy wax Mor Sey Gueye tamit la fi remplacé. Bi Matar Absa wàccee ab liggéey nag lañ fi indi Baye ma Kumba mii nga xam ni mooy Baye Ibra mii ak ñoom sama bàjjen maam Gueye ñee toog. Biñ ko fi indee itam mu ne fi nekkin bu rafet, comme ni fi magam yi ko fi jiitu woon nekke, xajoo ñëpp, kuy tudd yàlla di dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, mbokk lañ la def, ni seen bopp lañ la def. Taal jàngu bi mësta fay waxtu wu nekk. Fi mu ne nii ki mag ci ñi sant gi moo fi mujj jàngale alxuraan ginnaaw bu ñu fi sosee daara ji muy Baye Abdoulaye Guèye Ndaamaat. Dëkk yi rafet, dëkk bi am solo lool, di pays alxuraan boo xam ne naka jekk jàng ak jàngale rek fi mosoon am. Ñu dem ba loolu mel ni luy ràpp. Boo gisee sunu laxasaay ñu indi ko fi ñu ko teg nii, loolu mooy li ko waral. Mag ñi xajoo woon ñëpp, bawuñu woon kenn. Xaadir yaa ngi nii ci ginnaaw, waa kër Cheikh Saad Bouh lañ, waa kër Sidna Abdou Khadir Jeylaani lañ. Tijaan yaa ngi nii ci ndeyjoor, te waa kër Sidi Hadji Malick lañ, di waa kër Cheikh Ahmad Tidiane ca Fees, Murid Maroc. Murid yaa ngi nii ci wetu càmmoñ gi, te mooy ñi nga xam ni Baye Kabbu ak Baye Mame Matar Absa lañ fi bokkaloon dëkk, bokk fi nekk ak ñoom, ñu bokk jenn jàkk, bokk lépp, bokk seen suuf si di rafetal. Suñ borom def ci xaas, ndax Kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walam yaida la Sëñ Tuubaa wax. Wirdi yépp silsila la buy jàllale nit ki ci suñ borom subhaanahu wa taala. Kaddu Sëñ Tuubaa googee dëkk bii daa bokk ci dëkk yi ko dëggal. Nga xam ni buntu kër Sidi Hadji Malick ngi fi, buntu kër Cheikh Sidna Abdou Khadre Jeylaani ngi fi, buntu kër Sëñ Tuubaa ngi fi, waaye lépp di benn buntu kër. Ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Moom benn wasila la am muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ñooñu fi daje jaboot fi, seen njaboot yooyu tasaaroo ci dëkk bi ci Sénégal, ñoo am xalaatub seen suufus maam, seen dëkkub maam bii nga xam ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ko sos ba léegi ni ñu taxaw temm ci nun dundaate. Looloo waral daara jii ñu def ko fi, looloo waral suñu yéene yiit ñu am ko, looloo waral suñu dikk gii itam. Kon man loolu laa doon leeral.
Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu mboolem di jiital ci nuyoo bi sëñ Cheikh Abdou Mbacké, suñu sëriñ, suñu jarbaat, di ko nuyu, di ko siyaar bu baax, moo rakkam sëñ Amdi mu soxna Nday. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem mbokk ci dëkk bi yëpp, comme ni ko mbokk yi waxee rek, bu ñu tuddee sëñ Modou Thiam, bu ñu ko tuddee ak sëñ Kambu Kare, sëñ Bàcc, dañ yóbbaale mbokk yëpp. Ci la ñu profité tamit nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp ñëpp, nuyu sëñ Kambu Lo baax, di rafetlu tamit ay kàddu. Ginnaaw loolu mu mel ni kàddu yi fi jaar daa mel ni matale na, yaatu na, xanaa dañuy tënk rek ci liggéey bi. Liggéey bi nag, comme ni ko mbokk yi fi jiitu jaaree waxee rek, mooy ñëw gañ fi njëkk a ñëw siyaare, def tukki nemmeeku, xool dëkk bi, ndax cosaan li suñu maam yi bàyyi woon mooy taxawal daara ji nga xam mooy daara yi alxuraanu karim, ngir dundal daara yi suñu maam yooyu nga xam moo sosoo woon ca maam yu njëkk ya ba ci maam moo ko moom mii. Ñu am ci yéene ju yaatu ak pas-pas bu yaatu, ànd ko mbooleem mbokk yi nag, ñu taxaw ci taxawaay bu yaatu. Loolu mooy dox ba nëgëni. Ginnaaw bu ñu fi jógee ci ñaari yoon yi yëpp, lu mutul ñaari yoon ci ginnaaw, ñu ci def ay waxtaan ak ay xalaataat yu yaatu ngir yoon wi mën a ñëw, yoon wi ñëw taxawaay, ñu am ci taxawaay bu yaatu boo xam ne dana gën a yaatu biñ fi jaan jaaram, muy ngir gën a mën a saytu daara ji. Ñu xam ne daara ji ku ne xam na ni nii ñu ko bàyyee ci dibu ñaari at yi nga xam, yaakaar naa bi ñu fi commencé njàng mi léegi le 25 janvier bii ci la daara ji am ñaari at. Kon liggéey bi ni ñu ko yaakaare woon kawe na njort, ndax njàng mi ngi dox bu baax a baax. Te li ci ëppoon solo mooy daara mooy jëkk ci ab dëkk, ndax ñi fi xam lu mën a xam seen diine, su ko defee li cay topp door caa topp. Kon mu xam ne yitte ji kon mooy daara ji ñu ci taxawee ba mu egg sotti coleet. Kon ku ne xam na ne kon waras na ci jëmaat ci lu mel ni miir ak yi ci aju ci biir daara ji. Loolu nag ñun mbokk yëpp ñu fas yéene cee jëf, ñu ngi ciy jéem suñu kem kàttan. Di xam ne nag liggéey boobu sëñ Cheikh Abdou mi ñu ko dénk, nga xam ne moo ñu fi wuutu lu ci ëpp, ca pas-pasam ak yéeneem rek la ci doxee, waaye suñu tolluwaay bi ñu ci tolluwaay la fi am, ndax ci askan wi la bokk, maamam di soxna May doom sëñ Makumba. Waaw, Yàlla dogal nag mu am yéene, ndax ñoom lu baax dañ koy xencu, maanaam ndax la ci suñu borom ji déele dañ koy xam, mooy seen tànk yi nga xam ne jàppale dëkk bi ak ndaw yi ñu xam seen diine, xam seen lislaam rek mooy li ko ñor, ak wut ci Yàlla yi kese kese, ndax am na yeneen suuf ak yeneen yoo xam ne nafaa ne, waaye nag bëgg lu baax ak jeexiti maam ak am ñeewante ci dëkk bi ak am yaakaar ci dëkk bi moo tax mu ñëw ànd ko ñun ci am ci yéen, am ci pas-pas bu yaatu yaatu, moo tax mu taxawaay taxawaay bii. Kon ñi ngi ñaan bokk yi dëkk ci dëkk bi, comme niñ ko baaxoo waxee rek, suñu kilifa yi nekk Touba, muy Baye Abdoulaye Guèye Ndaamaatu, waaw, moom ak ci askan wi ba ci Baye Laat Guèye Boussa Dieng ak seeni rakk ñëpp, yëg nañ liggéey bi, am nañ ci, ñu ngi ci def seen i ñaan, ca lépp lu fi xew xam nañ ko, ca dara umpu leen ci. Kon nag seen i ndaw lañ yoo xam ne dañoo fas yéene rek seen liggéey bi ñuy dénk ñu bëgg mu jëm ca kanam. Kon nag waa dëkk bi tamit yéen it ngeen gën cee jàpp, ci gën cee góorgóorlu, ndax ni ñu ko daan waxee rek, boo daara jagee seen daara la, bu jagadee seen daara la, ndax ci biir dëkk bi la nekk.
Kon ñu dëkk Touba mën nañ ni ñu ngi fiy ñëw di ko nemmeeku, waaye seen tànk ñëw nañu. Kon nag di ngeen ci gën a jàpp, donte yéen a ngi ci jàpp. Xanaa di sant nag mbokk yi ngeen yëpp nag, ndax diiru ñaari weer yi lu jëm ci ay jëf yu ñu daan dajale mu jëm ci daara ji, ñëpp ay participation sonn nañ ci lool, am nañ ci yéene lool, donte mbooloo mi bi nga ñëw ëpp nañ lii, waaye xat-xati jamono ak màggalu Poroxaan gi jige si moo tax mënuñu ñëw, waaye ñoom ñëpp seen addiya dajal nañ ko, fas yéene ko def ci liggéey bi am ci Cheikh Abdou Cheikh jiitu léegi ñu ngi ko jaare. Kon ñu ngi soññ suñu bopp daal, di soññ bokk yëpp daal, ñu xam ne loolu mooy liggéey bi. Bari na ci mbokk yi ñu ñëw, gis nañ li fi xew, dem nañ ci barab yi siyaare, gis nañ dëkk bi, gis nañ cosaan li ni mel, te cosaan day lu am solo. Kon nag nañ ko gën a fonk, gën koo jàpp, di jaajëfal waa dëkk bi ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Suñu mbokk yi pël yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, ndax ànd bi yàgg na, dëkk yàgg na ak sëñ Modou Thiam ak ñu ko àndal ñëpp. Kon daal ànd boobee nga xam ne moom la suñu maam Makumba àndoon ci sëñ Modou Thiam, leeral nga ko léegi diggante meeg maam Ma Yacine, ànd ko suñu mbokki pël yi, ànd boobu rek moo fi nekk. Bu ngeen fi nekkee, bu gis seen ëllëg suñu njaboot nekk fi wala seen njaboot ne fi, loolee nañ ko gën a rafetal, sàmm ko. Ku ne xam ne dañu ànde woon, kon loolee nañ ko gën a góorgóorlu, gën koo jëmbat, gën koo dëgëral. Waaw, loolu laa daan dénk mbooloo mi ci turu kilifa yëpp nag, di jégalu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baal ñëpp àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin. Bokki jullit yi, bokk taalibe yi, ahlu Ngéyeen ak ahlu Mbàkke yi fi teew yëpp, ak sant waay mën a sant, ñoo ngi lay massawu ci coono yi. Yéen waa bokki Tuubaa yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye daal li wér te wóor mooy gox bii nga xam ne moo wër Njaxate, gox goxaan yi ñëpp teew nañ fi, ñëpp gis nañ seen teewaay. Sëñ Macoumba Gueye nag li kàddu la waxan, boo xëyee te man dara ak sa bakkan deful dara, xamal ne xëy defoo dara du may murit la muy mébét. Loolu waxama woon ab téere la boo xëy bi doy nam njàng. Daana wax itam ni bala ne nox nox ne war war. Loolu wax la woon boo xam ne bii gone tey mën naa am xamuñu ko, mooy nit ki balaa jëriñ il faut mu sonn. Daana wax ni lii di weex ci naaj bi moo fi bàyyi lii ñuul ci kër gi, li ci kër gi ñuul, li ci naaj bi ko fi bàyyi.
Waaw, bi Yàlla dogalee ñu njëkk a ñëw ci dëkk bi tamit def fi waxtaan comme nii ñu ko toogee woon rek, noonu lañ ko toogee woon, waxtaane ko waa dëkk bi ak kilifa yëpp. Ñu rafetlu ko lool, yaatal ñu lool ci dëkk bi, ndax ak yaatal la lu mu doon doon ci suñu dëkku maam. Mënoon nañu fee ñëwaat ñu am nu ñuy xoolee ci dëkk bi, wala ñu defe ni dañ koy bëgg dara wala leneen ak leneen, waaye nag dañ ñoo ubbil bu baax dëkk bi, yaatal ñu ci lool. Ba ñu waxtaanee ñoom ci liggéey bi ak yéene yi ak naan yi nga xamante ne moom la ñu bëgg ci dëkk bi, ñu rafetlu ko lool. Waaye ñun tamit comme niñ ko waxee rek, ñii ngi dëkk Touba, ñee ngi dëkk Njaaréem, ñee Thiès, ñee ngi dëkk Dakar, ñee ngi dëkk Kaolack, ñee nga ca Badar. Dina jafe ci ñun ba bu set ñuy ñëw di taxaw liggéey, waaye nag buñ ko yëkkatee teg ko ci loxol suñu sëriñ, suñu doom, sëriñ Cheikh Abdou Mbacké, sëriñ Cheikh Abdou Mbacké, sëriñ Cheikh Abdou jël na liggéey bi taawu ko bu baax a baax, te loolu sëñ Gàbbu wax ne ca kaw rek lay jëm, da nga xam ne du laal suuf, loolu rek moo fa nekk, ndax kalimatullaahi hiya
Te kàddug Yàlla suñ borom rek la. Kon noonu mu dalalee sëñ Cheikh Abdou ci ndénkaan lii nga xamante ne moo tege ci loxoom, loolu ñun loolu la ñuy dalale xelam ba tey ci liggéey bi, di ko ci jaajëfal bu baax a baax. Di ko jaajëfal it waa dëkk bi nga xam ne ñoo ko ci jàppale, indi seeni doom ci biir, waaye nag jàpp ci daara ji, di jàppale sëriñu daara bi fi nekk, di ko dimbali ci wàll gu ci nekk. Sëñ Cheikh Abdou woowuñu benn yoon de mu jàmbat ñu wala mu tawat ñu loo xam ne lu aju ci dëkk bi lay doon. Kon boobu ba léegi ñi ngi am xel mu dal ne waa dëkk bi lañu waxoon ak ñoom de ñoo nga ca ba tey. Kon tam ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëmu way jër ndongo yi bu baax a baax a baax ci seeni taxawaay ba ci bis bii tey, seen taxawaay ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Li ñuy dolli nag ci kàddu yi rek muy lañ fi njëkkoon a wax rek, loolu la ñuy waxaat ba tey, muy ne liggéey bii bu ñu ko sumbee nii nga xam ne ni lañ ko waxtaane woon ak nijaay laan ak kilifa yi, noonu lañ wéyee yaatal ko, yemale wuñ ko ci kër Mama Kumba rek, comme ni ko sëñ Jële waxee, ndax ku nekk xam na ni cosaanul dëkk bi cosaanul waa Ngéyeen la, fa mu ko tàmbalee ci Maam Buya ba fi mu egsee. Ba tax na loolu it tax na xëy na sëñ Cheikh naa dina ci dikk ci kanam, waaye nag Bépp këru magu Ngéyeen goo xamante ne ci askanu Ngéyeen wi nga bokk, ñoom ñii def nañ fa ak tànk dem fa waxtaan ak yow, ñoom it ñu rafetlu liggéey bi, joxe ci seeni xalaat, soññaat ñu ci bu baax a baax a baax. Ndax tamit ñu nit ay ndaw la rek lañu, yéenay suñuy kilifa ak mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ am, bala ñoo dugg ci leen dinañ waxtaan, dinañ diisoo. Tànk yooyu nag ñu fi ñëwoon ba tey ca loola rek lañ ne fas yéene def li nga xamante ne moom lañ suñu borom subhanahu wa taala digal, ndax moo wax ne inni jaalun fil ardi xalifa, man dama teg ci kaw suuf si sama kuutaay. Kenn ku ci nekk ci ñun kuutaay suñu borom nga ci kaw suuf, waaye nag naka la ñuy wutoo suñu borom ci kaw suuf? Moo wax ne wa huwa allazi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Suñu borom moo ñu sàkkee ci kaw suuf si, waaye moo sàkkoo ci ñun ñuy dundal suufam si comme ni ñu ko bëggee. Dundal suuf soosu nag amul lu ca war a jiitu lu dul suuf yi nga xamante ni moom la fi suñu maam yi borom. Ñun dundal googu la ñu bëgg, tabax boobu suñu borom sàkku ñu tabaxal ko ko ci kaw suuf, ñu tabaxal ko ko ci kaw suuf. Tabax bi nag mooy tabaxub lislaam, mooy tabaxu yëkkati kàddug Yàlla ci kaw, waaye mooy tabax tamit dëkk bi ba nga xamante ni lépp loo xamante ni dëkk bi war na koo am muy suqali dëkk bi ci domaine bu ci nekk, ba ndaw ñi fi nekk mën a jàng, mën a xam seen diine, ñu mën leen yar yarub lislaam, ñu mën a am liggéey, ñu toll ci liggéey mën a am liggéey, jigéen ñi it am lu ñu mën a yaxantoo, ba ku nekk xam fi jamono ji toll ak métti métti waaye jamono. Ba sëñ bi rek li mu wax léegi ci kàddu yi rek mel na ni dëkk bi am na ay jamono métti woon na lool, waaye nag ñu dem ba dëkk bi naat ba nga xamante ni amul lenn lu ñuy jéggaani fenn, lépp lu nekk ci dëkk bi, ci dëkk bi lañ koy jëli, ci dëkk bi lay jeexe. Loolu yëpp suñuy yéene la ak suñuy projet incha allah, te ci la ñuy dox, ci la ñu fas yéenee dox. Di sàkku seeni ñaan nag yéen ñëpp, di ñaan rek ngeen ñaanal nu yéene yi Yàlla suñ borom jàpp ci ba ñun ñëpp ñu fekke ba ñu mën a eggale yéene yëpp. Kon xam naa kàddu yaa neen ñoo ngi ñëw, te samay kàddu mënta matale ndax dafa xaw a ñàkk solo, waaye nag ñi ngi ziyaara ñëpp di nuyu ñëpp. Wa axiru da'waana an alhamdulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu nuyoo bi lislaam, di jiital ci nuyoo bi nag ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci dëkk bi, di ci jiital ci nuyoo bi Serigne Modou Thiam, mu tegal ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Gannaaw ma tegaa ko ci sëñ Kàbbu, mu jaarale ko sëñ Bàcc, mu jot nañu ko suñ mbokki dëkkandoo yi fi nekk ñëpp. Bu ko defee di am mbégte ak xol bu sedd rek ngir bis boo xam ne dañ koo amal ngir dellu si cosaan, waaye ngir dundal lislaam, waaye ngir dundal loo xam ni mooy bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa. Ndax dëkk bi dañ fee dellusiwaat ngir cosaan, waaye dellusiwaat fi ngir cosaanul loo xam ne du cosaanul diine. Kon cosaanul diine rek moo ñu fi tax ñu ñëwaat fi. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant bu baax. Bu ko defee nag di nuyu bu baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fi bokkal ñëw ci bis bi tey, nga xam ni buñ ci tuddee danañu juum, waaye dañ fee ànd ak soo xam ne sunuy ndijaay lan, am ñoo xam ne sunuy waajur lan, am ñoo xam ne sunuy yaay lan, am ñoo xam ne sunuy bàjjan lan, waaye am ñoo xam ne sunuy rakk lan. Waaye lu ci mën a am rek, cër biñ ci xool rek mooy liñ bokk ñun ñëpp, muy bis dëkk bi ñu ñëw tey nga xam ne mooy sunu cosaan. Te nga xam ne mooy sunu cosaan, ndax sunu borom tabaaraka wa taala bi mu bindee jaam ñi mënoon na leen a bindee comme ni mu bindee bàyyuma yi nga xam ni seenu askan du nosu, waaye bëgg bu mu bëgg jamono organisé wu moo tax mu bind leen, jaaral leen ci ay maam ak i baay ak i giir ak i famille yoo xam ne ci la ñuy mën a xamante ba mën a sàmm seen dono. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax sunu borom mi ñu sàmmal sunu askan ba doon loo xam ne fuñ ko tuddee mbégte rek lañ ci am. Bu ko defee tamit liggéey bi tamit di sant ñi nga xam ne ñoo ŋànk yëf yi muy askanu Ngëyeen. Bu ko defee soxna Mariama Jaaxate mi nga xam ne jël na fi léegi kàddu ak sëñ Jiili mi ak Sëriñ Seexuna nga xam ne ñoom ñooy bopp liggéey bi. Waaye tamit dañ koo ànd ak seeni mbokk, ñëpp ñëw ba gis nañ gën naa yaatu yaatu woo xam ni ren ñu bari ñoo xam ne bokk nañ ci askan wi gën nañoo yëg liggéey bi, gën koo jox yitte. Di nuyu sama mbokk bi ma denn muy Sëriñ Amdi Mbàkke, nga xam ne ñoom tamit gënuma leen a sañ ci yëf yi, waaye mbir dadi rek dafa doon loo xam ne dañ koo jël dénk ñu ab liggéey ci suñu loxo, te lin ñu dénk ñun moo ñu gënal ñu dénk ñu leneen lu dul moom, ndax dañoo dénk li nga xam ne moo jëm ci liñ fi dekkal te ma la mooy la maam yi nekkoon mooy alquranul karim, te ñun loola mooy sunu doono ci Serigne Touba, waaye mooy suñu doono sunu maam yi nga xam ne ñoom ñoo sancoon dëkk bi. Bu ko defee Yàlla dogal ñu samp daara ji teg ko ci sama loxo, may nuyu ki nga xam ne moo ko yor muy Serigne Omar Gaye, nga xam ni depuis 25 janvier 2020 2021 lañ ko sancoon. Boobu ba léegi moo fi nekk di fi jànge jàngale. Ñi fi jaar ci ay xale ak di fi jànge, boo xoolee lim bi manqué wun, maanaam 50 yi bu manqué ñaar lay manqué wala du ko sori, te ñëpp moo leen di saytu. Loolu ñu jël nag sëñ Bàcc Njaay moom ñu jël ko jiital ko mu nekk fi loxol dëkk bi, nga xam ne mooy dox diggante dëkk bi ak daara ji. Sëñ Omar moom dama koy sant baax, ndax am na yéene ci bërëb bi, am na taxawaay ci njàng mi, ndax li lay xamal ne am na ci taxawaay, daara ji ñaareel lañ ko sanc. Am na koo xam ni bi mu fiy ñëw da koo daralaat mu dëppaat dal ijji, te nii may wax ak yow maanaam weesu na xaaju suuf ba dugg xaaju kaw bi. Kon loolu taxawaay lay tegtale. Ñeneen ñi fi nekk ci jigéen ki góor tamit ñu ci ne boo saytoo seenum njàng da ngay xam ni mi ngi dox daal. Kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax, ndax li tax ñu di ko tudd ñun dellu si gën fi de li ma wax la du cosaani kese, cosaani diine, waaye ndonol Sëñ Tuubaa ñun moo tax ñu dellu si fi. Waaye bu fekkoon leneen la kon duñ fi ñëw. Kon nag moom yor liggéey boobu dama koy sant bu baax. Bu ko defee tamit am ànd naa fekk samay kilifa, soxna maam Anta Mbàkke ñoo ànd. Li tax ma di ko tudd tamit dadi su ma bokkee ci askan wi moo tax, su ma ci boolee moo tax. Waaye démb li muy xat-xat dafa bàyyi itam yëpp ànd ak man ak ci njaboot gi ñu ñëw gunge ko. Koo xam ni waxtu yi mënoon naa doxe nu ko neex, waaye gis nga démb ñëwent naa ko lool, waaye damaa wax mu ni ma déedéet, ni ma lii lu ma war a def la te miin naa ko sama dëkku maam la. Kon loolu day doon fierté ci ñun lool. Te daara ji dekkal gi ñu ko dekkal day mbir moo xam ne mbirum suñu boroom la. Maanaam damay fàttali ko bis bin sancaatee daara ji muy 25 janvier, bin ñëwee liñ fi dalal ci ay xale su ma juumul 30 nit la ak lu teg. Maanaam lim ban dalal ca bis ba ñooy lim ba fi bàyyi woon a jànge
bi daara ji tas.
Bi daara ji tas ba ma ko laajee sëñ kàbbu ca la jaaraat, damaa yéem lool sax. Maanaam lim ban fi dalal ci bis boobu mooy lim bi fi bàyyee woon a jàng ca daara ji.
Mooy sookal bi teg nañ ko fi ñu ko war a def.
Waaw, kon loolu day am junj yoo xam ne sunu boroom daf koy joxe daal. Waaw, te loolu nag bu fekkee da nga koy xool lu demee noonu ak bërëb yi ñu dugg, nga dem xool la fa nekk ak la nga fay gis, ak ku am yëg-yëgu xool dana am loo yëgaat loo xam ne ci ñi fi ñëw ñëpp ku ne seede na ko, dana am loo yëgaat loo xam ne bërëb bi nga dugg wér nañ la ak leer mi ngi fi, wér nañ la baatin mi ngi fi, wér nañ la am nañu fi nekkoon ñoo xam ni liñ dundal dundal nañ ko nañ ko war a dundale. Yooyu nag boo xoolee loolu boo koy wër ba gis ko kon mënoo gis lu ko gën a kawe. Kon da ngay xam ni kon lépp ab yan la boo xam ni dañ koo jël yenn ko ci ñun ñu war koo. Nit bu seetantalee li Yàlla bind ba jeex, résultat bi mu koy jox mooy ki def lii ku xereñ la te mooy Yàlla, te maanaam Yàlla dañ ko war a jaamu. Loolu mooy lan? Mooy nit ki bu xoolee jëmmam waaye fàttaliku cosaanam, mooy na ko sunu borom binde, fam tàmbalee, nam doone liir, nam ñàkk man dara, na muy jekk-jekk di toog, na muy jekk-jekk di dox, na muy jekk-jekk amum xel, na muy jekk-jekk di dégg, na muy jekk-jekk am doole, na muy jekk-jekk mesure. Waaye bu xalaatee xam ni moom màggalut boppam, bu xalaatee xam ni yaay dundalu ko, bu xalaatee xam ni baay dundalu ko.
Xam na ni am na koo xam ni moom moo koy manipuler di ko doxal, te kooku doonul ku dul Yàlla. Lam koy jox mooy man mi mu def lii de ab jaam laa, waaye ki ma bind ma mel ni ba nga lu ma man moo tax buur la. Léegi nag kon li mu koy jox mooy Yàlla mi xereñte jox ma lii, may mam xel, may ma doole, ba noppi bind ma ma doon jëmm ju mat sëkk, manqué wu ma dara, amum xel, di dox ci àdduna, di am xéewal, di dund, di doxi soxla, te bu ko neexoon fayiku ma te fayiku wu ma, mu sàkku ci man lenn rek muy ma jaamu ko. Waaye dama ni bu ameem xel tuuti man dana jaamu Yàlla te dana ko fonk. Nit bu ko dara metteelu tuuti, bu demee ca docteur ñu facturé ko lu bari, bu noppee day sant naan docteur bi jàmbaar la, te facturé na ko 500 000, te moom Yàlla bët ba docteur ba faj Yàllaa ko bind te fayikuwu ko, nopp ba docteur ba réparé Yàllaa ko bind te fayikuwu ko, tànk ya docteur ba réparé Yàllaa ko bind te fayikuwu ko, te Yàlla moom fayikuwu ko dara lu dul dama bëgg nga jaamu ma. Kon nag dama ne nit ki bu résumé loolu li mu koy jox mooy day xam ne jaam la, waaye ki ma bind ko xereñ, li ma war ci man lan la, mooy ma delloo ko sama bopp, mooy jaamu ko. Kon daal sëñ Jiili ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Sëñ Pape, taxawaay yi rafet na, mbir mi lépp jag na. Di sant tamit soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ ak taxawaay yi soxna Kumba, taxawaay yi rafet na, def nañ seen kem kàttan ci lépp, def ci seen alal, def ci seen doole. Di sant ñëpp di leen gërëm, bég nañ ci lool ndeysaan, ndax lépp ci nim doxe ak ci nim jëm ak ci ni nga xam ne ci la aju daal rafet nañ ko lool ndeysaan. Lépp Yàlla la, waaye lépp Sëñ Tuubaa la, waaye wax dëgg Yàlla ñëpp bég nañ. Bis ban fi njëkkoon a ñëw ak bis bi boo ko xoolee am na ak wuute, te lépp tamit am nañ ci kàddu yor, am nañ ci njort lu rafet ni ko sëñ Kàbbu loo waxee ni lépp kanam lay jëm. Man de wallahi alazim musuma cee tiit, te gëm naa ni dëkk bi de lépp lu ab dëkk di am ci lu baax, ci lu jëm ci àdduna, ci lu jëm ci lu baax, am naa yaakaaroon dana fi am. Te nag loolu ku gis fi mu tàmbalee ak nii muy doxee da nga gën a am yaakaar bu baax. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Ñu wàcc foofu kàddu yi, waxtu julli yi dafa jot, ñu joxe waxtu sunu taala ñaan Yàlla lépp lu ci nit dox ak lu ci nit wax ak lu ci nit jëf, Yàlla na ko Yàlla fay ci barkeb Sëñ Tuubaa. Te yéene ji ci nit ñi am te Yàlla na ci Yàlla kàttanal ba mu egg ci ak ca nin ko bëggee. Gis nañ ñi ci ñëpp doxee, muy mbokk yeeg wëllëreeg ñëpp, kenn ku ne am ci yéene ak taxawaay. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baax na, jërë ngeen jëf, ñu ngi jéggulu ci.